Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Man de bu fekkee ne corona yii xamuñ lan mooy état ba léegi dootuñu ko xam. Waaw, Wally est-ce que am na pouvoir bi Ousmane Sonko amoon? Ousmane Sonko du ba ko état soxlaa daf ko jàppul ko dugal ci kaso gi. Ah, pouvoir bi Ousmane Sonko amoon, Wally séenu ko sax, séenu ko, seen defu ko. Wally mooy kan? Wally mooy kan? Ci lan lañ ko xam? Tëgg ak fecc ak woy. Est-ce que loolu ban réew ngeen gis mu développé ci tëgg ak fecc ak woy? Donte nag suñu doom la, ñu ngi koy ñaanal Yàlla mucc. Waaw, kii li mu wax xamewuñ ko Wally, maanaam ñàkk yar ak ñàkk kersa ak ñàkk teggin ak xamadi moom xamewuñ ko Wally, moom ak lu mën a am xamewuñ ko ñàkk teggin. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla taxawu ko, Yàlla dimbale ko te gindi ko. Waaye nag yaakaar naa ne Sénégal lim traversé, justice su Sénégal bii fi mu jaar ak boroomi doole ak boroomi ndombo tànk ak boroomi mbooloo, fi mu jaar ak ñoom ba yegg si fii, yaakaar naa ne ku am xel mbooloo mënut laa topp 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 ba nga yaakaar ne mën ngaa jàmmaarloog état, surtout état bi fi nekk nii nag nga xam ne ci dëgg rek lay dox. Amul kenn koo xam ne danañ la jàpp wala ñu la arrêté te amuñ benn fuñ sukkandiku fu wér fu leer ci dëgg pour arrêté la. Suñ doom la nag ñaali ña kii Wally, wax dëgg Yàlla yéenewuñ ko kaso, donte nag métier mi mu nekk métier la moo xam ne mënul développer réew, waaye nag nattu xëy na Yàlla moo ko sédd loolu. Sunu borom moom kenn ku ne ak lam la sédd, Yàlla ko séddee loolu. Yàlla ko Yàlla muccal, Yàlla ko Yàlla dimbale, Yàlla seet wecc. Waaw, seytaane dafa bëri doole. Nguur goo xam ne bànneexu bakkanam rek la toppoon, nekk fi di def lu ko neex, jàpp ne moom dootu fi jógee ba ilaa yawmi diin, parce que gouvernement Macky Sall la xalaatuñu woon ne ñoom danañ fi mos a jógee. Maanaam suñ demoon ba di fi jógee dañ jàpp ne seen nit moo leen fi wuutu, nga xam ne duñ leen topp ci dara. Waaye ku gis seen jëfin ak seen doxalin niñ leen doxalee ci réew mi, xam nga ne nekkuñu woon nit ñu am xel, nekkuñu woon nit ñu am xel. Bu fekkoon nit ñu am xel lañ woon tey jëriñoo seen xel, kon fi ñu jaar ak sénégalais yi duñ fa yegg ak sénégalais yi. Waaye nag nit bu fekkee amul xel, daanaka da nga koy considérer jëfam jëfi bàyyi ma rek lay mën a jëf, jëf yu dul jëfi nit rek lay mën a jëf, parce que jëf yi ñu fi doon jëf du jëfi nit. Nit ku am xel, parce que nit buñ koy wax xel moo tax, waaye nit bu fekkee ne xel ma nekku fa, nit nekkatu fa, jëmi nit a fa ne, waaye nit nekkatu fa. Kon su ko defee ñi nga xam ne tey ñu ngi jéem a wane ne ñu ngi ci gannaaw Wally Seck nangam nangam, ñooñu ay kuluna lañ rek. Wally sama doom, bul déglu ñooñu de. Gis nga kaso gii, képp koo xam ne yoon dafa la soxla nga war caa dem, ah Yàlla rek de, Yàlla rek de, wéeru ci Yàlla, yaakaar Yàlla, te ñaan Yàlla. Ñii doxuñu ci caaxaan, doxuñu ci tappale, doxuñu ci lu dul dëgg, ci dëgg rek lañu doon. Te gis nga dëgg, ku ca nekk Yàlla ngi ànd ak yow. Ñii boo xoolee la soxna sa waxoon, sampab Yàlla lañu. Sampab Yàlla nag ku ko bëgg a sempi, Yàlla ci boppam moo lay sempi sànni. Ana ñi ko bëggoon a sempi? Sampab Yàlla bii, mboolem ñi ko bëggoon a sempi, ñoom ñëpp Yàlla sempi na leen sànni. Tey fi ne mboolem ñi nga xam ne ànduñu woon ak ñoom, Te mënatuñoo dellu gannaaw. Ñoom ñëpp kenn ku ci ne da ngay gis ne buy wax da ngay xam ne kii nekkul, àndatul ak sagom, àndatul ak xelam. Nit nag bu fekkee ne soo ko bëggee ñu bëgg la, soo ko bañee ñu bañ la, waaye te ngaa fexe bëgg ko, wala soo ko mënta bëgg nga màndu, kenn bañ laa xamal dara. Ousmane Sonko ku ko bëgg Sénégalais yi bëgg la, ku ko bañ Sénégalais yi bañ la. Ousmane Sonko fekk Yàlla ngi def li mu def ci moom, képp ku ko bañ di wut dara ci politique fii ci réew mi di Sénégal, booy woo xam ne doo ko am. Contre Ousmane Sonko ci réew mi di Sénégal, nekk politicien ne da ngay wut dara ci réew mi, doo ko am. Ana ñi ko contre di politique, lu ñu am? Lu ñu am? Koo ci gis moo gën a waye di sa morom, di kalang-kalange, wayal wayale, xamuñ fu ñuy teg seen tànk, xamuñ lu ñuy wax, xamatuñ sax lu ñuy wax, lu ñuy wax sax xamuñu ko. Lu ko jar? Moo tax sunu frère Idriss Seck moom dafa muus, ku muus la, ku yeewu la, parce que déggatoo ko fenn. Xam na ne yëf yi moom xam na ne jeexal na, xam na yëf yi moom ñoom pare nañ, jeex na gase. Affaire politique moom tant que Ousmane Sonko ngi fi moom, incha Allah ku àndu ak moom jarul ngay wut dara ci politique, doo ko am. Idriss Seck ku yeewu la, ku muus la, ku ñor la. Thierno Lo ku muus la, ku yeewu la, ku ñor la. Mboolem ñi nga xam ne même bu ñu àndul ak Ousmane Sonko yi, jàpp nañ seen njàmbur, toog ne pat, ñooñu ay nit lañ, dañoo ñor xomu. Waaw, ba ci Boy Cissé mii di wax ci internet bi, Boy Cissé mii ku ñor la, ku muus la, ku muus a muus, ku yeewu la. Gis nga fi ne mu ngi mel ne moo sanc, moo sos Pastef ci ay kàddu, ci lu ne. Waaye gis nga ko ni ñu ko contrôlé woon, waaye gis nga ko fi ne bi mu wëlbati ko rek, nee na nag donte du Pastef, waaye dëgg lay wax, loolu lañ soxla. Pastef kuy wax dëgg la soxla. Pastef moom fekk yaa ngi wax dëgg rek, ne la wóor ñu ngi ànd ak yow, mais soo génnee ci dëgg rek pare nañ ci yow. Xeex nag ñoo ko fi dàq. Pastef xeex rek joxal Pastef. Soo ko songee ci kanam mu daane la, soo ko ñëwee gannaaw mu daane la, soo ko ñëwee ndeyjoor mu daane la, soo ko ñëwee càmmooñ mu daane, soo ko ñëwee ci kaw mu daane, foo ko mën a ñëwee rek, boo ko songee rek ci suuf nga jëm. Xoolal ma seesam bi mu toogoon Milan, xoolal ni ko gaa yi doon def foofu nag. Entre parenthèse, foofu xeex patriote yi xeex lañ fi def boo xam ne xeexu baatin la, parce que loolu wan nañ sëriñ yi doon xeex Ousmane Sonko, wan nañ leen foofu ne leen nag kii lim am ci ñun yéen sax amu leen ko. Ban sëriñ nga gis ko mu toog ci sees jóg, mbooloo mu toll na ñëw di siyaare sees bi, ku nekk bëgg a toog ci sees bi, ban sëriñ ngeen ko gis? Kon patriote yi xeex rek, xeex rek jox leen, dañ lay xeex ci zaahir, xeex la ci baatin, parce que nag ñoom côté boo leen ñëwee rek lañ ci am ci ay éléments kenn xamul nu mu toll. Macha Allah, yal na Yàlla laf cat, yal na Yàlla sàmm tawatu ta aar. Waaye gis nga ko fi mu ne, wan nañ ñi ko contrôle, sëriñ yi ko contrôle, wan nañ leen nag kii li Yàlla def ci moom. Ah, mën nañu wax ne xam na ñoo xam ne defu ko ci ñoom de, defu ko ci ñoom de. Yàlla la, Yàlla la. Gis nga may suñu borom ci jaamam, nangu rek, nangu mucc, nangu xam jàmm, bañ ñàkk jàmm, nangu xam jàmm, bañ ñàkk jàmm. Kon dogalab suñu borom ci jaamam, yal na doon dogal bu ñu gërëm, yal na doon dogal bu ñu neex, yal na doon dogal bu sedd suñu xol.
Waaye heure bu ñëwee ci jaam bu bëggee noppalu rek na ko nangu. Kon nañ nangu sunu borom li nga xam ne moom la def ci jaamam bii di ku sell ki Seydina Ousmane Sonko. Ban politicien ngeen dégg ñuy tudd turam ba ne Seydina? Da ngeen ko gis? Su ngeen gisee wax leen ma. Su ngeen gisee benn politicien ci réew mi di Sénégal bu ñuy tudd, wala ci àdduna bi sax bu ñuy tudd ne ku sell ki wala ñu ne Seydina, su ngeen ko gisee rek na ngeen ma ko wax. Waaw, kon ñoom bu ñu amee xel war nañoo xam ne kii may gi nekk ci moom, may suñu borom gi nekk ci moom nekkul ci ñoom. Su ko defee ñu noppalu te gëm Yàlla te nangu dogalam, dem jaamu ji Yàlla te muñ. Lii rek la.